Nag mooy dekkal lu doon dund te faatu. Li sax ci sharia mooy mën na amee ci ñetti anam yi. Anam bi ci jiitu mën naa doon li nga xam ne mooy mu'jiza. Mu'jiza suñ ko waxee nag mooy luy xotti aada te bawoo ci ab yonent, te mu doon ab taxaddi boo xam ne mutlaqan lay doon, di wane dëggu gi nga xam ne yonent yi dañ ko dëggu ci yónni gi leen Yàlla subhanahu wa taala yónni, wala boog muy dëggal ne Yàlla subhanahu wa taala moo leen yónni. Noonu la siiwee saxee ci Isa bin Maryam ci alquran ak sunna ne Yàlla subhanahu wa taala bokk na ci lim ko joxoon ay mujizaat mooy mu doon dekkal ñu faatu. Sax na tam ci alquran Ibrahima alayhi salaam dekkal gi nga xam ne dekkal na ko ñeenti picc ko Yàlla subhanahu wa taala waxoon mu daggate leen teg leen ci benn nekk ab montagne ngir won ko Yàlla subhanahu wa taala di dekkale ñi nga xam ne ñoom ñoo faatu. Sax na tamit ci yeneeni yonent. Loolu yëpp di aju ci di tegu ci ndigal Yàlla sunu boroom. Nga wax yil mawta bi iznillah, comme ne dafay dundal ñi faatu mais ci ndigalu Yàlla sunu boroom. Ndigalu Yàlla sunu boroom fi ñu koy waxee izn boon jóge ci yonent yi ci ñaari izn yëpp lay dugg, al kawni wa shar'i. Mooy ci ndigalu Yàlla sunu boroom, mooy Yàlla subhanahu wa taala moom moo ko dogal mu mun a am, Yàlla te moo leen ko digal te yoonal ko, nangu ko, gërëm ko. Loolu mooy li aju ci yonent yi. Mu sax tamit ne li nga xam ne moom mooy yonent yi wala bokk ñi nga xam ne ñooy nit ñu baax ñi, ragal Yàlla sunu boroom, gëm ko, Yàlla sunu boroom mën naa feeñal ci ñoom ay karamat. Kon ñaareelu anam bi mooy ci mu nekk ay karamat. Karamat nag mooy ay xarbaax wala bokk ay xotti aada yoo xam ne Yàlla dina ko amal ci ay nitam ngir ay raison yu bari. Raison yi mën naa doon ngir daal di dëgëral seenu ngëm ba duñu sikki sakka. Loolu tax boo xam ne dala wax ne nit ki am ay xar baax yu feeñ ci moom tekku wut mukk ne moo gën ki nga xam ne xar baax feeñul ca moom. Léegi saxaaba yu bari amul sikki sàkk ñoo gën keneen ku dut ñoom, ñoo bari ci ñoom ay xar baax feeñul ci ñoom, te am na feeñ na ci ñëw seen ginnaaw. Xar baax tamit Yàlla mën na ko feeñal ci ab nit ku baax ngir daal di koy jox ndam ci kanamu ay noonam. Mën naa doon yéen tamit yeneen i raison. Te moom dañuy wax tamit ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bépp xotti aada wala mucjisa boo xam ne sax na ci yonent lu ko tol noonu wala lu ko raw day sax ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi topp yonent bi, ab yonent ku ko topp la feeñ ci yow ci xarbaa dafay dellu ci sa yonent, day mel ni sa day dëgëral sa yoon bu yonent. Moo tax li feeñ ci umma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay lu xotti aada, ci ay xarbaax, comme mel ne Uwaysul Qarni bi nga xam ne lakk nañ ko ci safara comme ni ñu ko defee ci Ibrahim, loolu dafay sax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da kooku ci umma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk. Kon li nga xam ne tamit mooy kon nit ki Yàlla pour mën naam pour dëgëral nga xam ne mooy pas-pasam wala pour may ko ndam ci kanam ay noonam, mën naa feeña ci moom mu daal di mën a dekkal li nga xam ne moom mooy nit, wala dekkal loo xam ne faatu na. Waaye ñetteel bi damaa ngir benn vidéo wala benn audio boo xam ne audio bu gàtt boo xam ne Abdoulaye Sane mi ngi ciy wax, mu bàyyi ñetteel bi, te loolu li ko Yàlla mooy talbiis. Ndax mi ngi tudd ci Islam Taymiya, ci Islam Taymiya mu tudd ñetteel boobu da koo indi. Waaye tamit lii di dundal Lu faatu mën naa bawoo ci ay kaccoor, mën naa bawoo sax ci yéefar, mu nekk istidraaj. Yàlla subhaanahu wa taala di leen ko jaye ba su leen jàppee duma leen duma yu metti. Li ci gën a leer gën ci fés ci ab dalil mooy képp ku jàng tuuti histoire wala bokk nettali ñu nettal ci masiixu dajjal, li nga xam ne sax na ne masiixu dajjal su ñëwee dina jëf lu mel noonu, rey ay nit, dekkala leen, wala ànd ak nit ba ci bàmmeel fëgg daal ne génnal baayam, daal ne xojj sa kanam sa bàyyi na la toppal masiixu dajjal. Ànd ko loolu ngay gis, ma gis ka dundoon ka deewoon nga gis ko mu dund. Kon jëmmi nit ki dundal na lu dee du doon lay mukk ci dara ci wane ne nit ki daa baax. Mën naa doon sax lay ne nit ku bon la. Du doon lay tamit ne nit ka moo gën keneen ku dut moom, wala dafa egg ci Yàlla fu kenn eggut, wala dafa egg fi Yàlla sax ka nga xam ne dundalut li nga xam ne mooy ko faatu. Moo tax damay faral di wax ne parce que dajjal su ñëwee xam naa Sénégal dina bari taalibe, ndax di tax ñu gëm seen sëriñ te gisuñu ko, ay nettali leen nettali la. Masiixu Dajjal da koy def seen kanam ñuy gis, suba nu ñuy def loolu topp ko, nga fekk ne dinañ ko topp, ndax fekkee ne lii moo tax nit ñi di gëm. Kon mbir yi di ko tasaare di ko génne, ab boroom xam-xam boo xam ne boroom xam-xam nga bu maanu te dëgg rek tax laa jóg, da ngay taxaw ne yu mel nii de waruñu koo tasaare ci li nga xam ne mooy ab société, ndax day dem ba mel ni mooy meeyaar pour xam dëgg, te suñ ko defee meeyaar pour xam dëgg su boobaa nit ñi sànku nañ, ndaxte dinañ jaawale nit ku baaxum njabarkat. Loolu te Sénégal société bi ñi nga xam ne ñooy gën a kaccoor ci ab société ba tey ñu leen di déglu, ñuy jéem a defi miracle ci kanamu nit ñi, ñu leen di topp, ñu fiy dund ay millions ay millions, ndax lii lañ suuxat seen xol, lii leen yoon bi la leen jaarale. Man ba ne koo gisoon nit muy naaw ci jaww ji, di dox ci ndox mi, di sump jaleñ, bu ko gëm, bu ko tagg lu dut ne da ngaa xoolee jëfam, su dëppoog sunna nga xam ne kii la mu def la mu nekk moom mun naa nekk karaama, waaye su wuteeg sunna ñu daal di ko koy sànni, ndax mbir yi lii nattuwaay bi mooy alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon lii nii su fekkoon ne am na saxalu dara ci kañ ko saxalal ci ak mbaaxam, wala boog mu doon ko xam nañ ko war a topp, wala war a topp ay doomam, comme ni mu doonee jubluwaayu ki nga xam ne moom mooy boroom joowaan gi ci nettali yi mel nii. Kon loolu mooy di jiitu jëmmi saxal, fekkoon ne sax na sax nam ko waxee ne baayam da doon dundal ñu haatu, baayam da doon dundal ñu bare bare yoo xam dañoo dee, dundal ab village ub lumbu sax, du tee suñ xoolee baayam tam nekkoon te wute alxuraan ak sunna, te lu bari wutee ci alxuraan ak sunna, wàcc yoonu alxuraan ak sunna, du tee ñu ne sa baay bii de yoon bi mu jaar du yoonu njub, te ku ca jaar jaar nga ci yoonu dëgg, nga dundal àdduna bi yëpp su leen su ko neexee. Ànd ak ne nettal yu mel nii li xel di gën a jeng mooy ne ay nar la yu tey xepp. Lu ko waral mooy lii di dundal benn bakkan, dundal sax weñ wala jinax bu feebar nga wéral ko, dafa doon ay histoire yu extraordinaire yoo xam ne su amoon ci ab pantere dina siiw siiw goo xam ne day raw tawaatur. Événement donte jamono jo télé amul, rajo amul, événement nit mu fekk nit bu accidenté mu dundal ko ñaar rek fekke ko, lu mel noonu, xibaar bu mel noonu du doon xibaar boo xam ne benn ak ñaar ñett ñett ñoo koy xam, ba ñu def ba ay ati at kenn ñoo di ko nettaliwaat, kenn yëgu ko woon wala ñi ko yëg ñu tuuti lañ. La àdduna ni muy doxee di noonu. Histoire dundal nit ab ni benn nit rek nga dundal ko dina siiw siiw goo xam ne nit ñi wedd nañ ko, gëmuñu ko, waaye dina siiw siiw goo xam ne dina tas tas goo xam ne ñu baree baree bare dinañ ci jot. Rawat na ko am def ko benn yoon, def ko ñaar yoon, def ko ñett yoon, def ko ñeenti yoon. Beneen mbir bi mooy lii di kuy seetlu karamaat yi nga xam ne Yàlla jox na ko awliyaay, xatta mu'jizaat yi mu jox yenent yi, dangay gis ne day doon loo xam ne lu ponctuel lay doon, nekkuñu lu ñuy jël di doxantoo bu fuñ ko soobee rek def ko.
Ka ñu jël dugal ko ci taal, Yàlla subhanahu wa taala koy sauvé ci taal ba, du demaat fekkat taal mu dugg fa, su duggee mën naa lakk. Moussa bi ñu ko joxee bant ba sax ba mu ñëwaatee ci géej ga ñëwut daal jële bant bi dóor, dafa Yàlla xaarat Yàlla jox ko ndigal nu ko jële bant bi daal di dóor, mu daal bant ba daal di ibbi géej gi, te bant ba defoon na ko jaan fële. Gisaatuñu fenn Moussa jëlaat bantam ba di ca wër di defi mbir, déedéet. Isa gis ñu fu mu fekkee rek ay nit ñu dee rek mu daal di dundalaat. Day gis ne Yàlla subhanahu wa taala mbir yooyu da am lu tax mu koy def, loo xam ne lu précis lay doon, waaye du nekk ab pouvoir boo xam ne comme ab Superman wala Batman boo xam ne day nekk ci mbedd mi léegi ay pouvoir am di defay mbir, wala ay film fiction la. Te yi seen mbir yi ay film fiction lañ dural, waaye day doon loo xam ne am lu ko tax a jug lu précis, Yàlla subhanahu wa taala defal ko jaamam ci jamono ju précis. Waaye koo xam day xëy dundal na diw, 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 mu nekk loo xam ne lu ndaw lay doon, te kenn mën a wax ñii dañuy nëbbatu wala ñoom bëgguñu mbir yooyu feeñ. Déedéet, ñoom la nit ñi xamute nañ koy tasaare. Kon mbir yooyu bis bu amoon benn yoon lu am ci toq rek mu dundal ab jinax bu faatu, àdduna dañ koy yëg ba mu wër, dañ koy wedd, nañ ko weddiwuñu ko, mais foog mu tas. Mais mbir yu mel nii la chaque ne ay mbir la yoo xam ne mbir yu mel ànd ak ne la chaque nit ki mën na wax ne naka la nit mu ne loolu, koo xam ne doon ñëw ci mbiram accidenté mu dundal ko, naam, te jamono jooju muy dund ay nit doon dem di màggal yi di faatu, ñu xam ne faatu nañ ci kenn dekkalu leen, te ñoom ñoo woote, ay nit ñu bari di faatu ci ay taalibeem seen njabootam dundalu leen. Lan mooy logique bi ci loolu? Su fekkee ne mën na ko ba koy defee noonu, saa bu ko soobee rek mu dundal nit ñi, lu tax mu dundal ko taalibe boobu noonu ñëw ci moom dundalul ka ca des? Lu tax mbir ma nekkut lu fés, lu siiw, lu nit ñi xam ci mbir yu extraordinaire noonu ba war a gën a siiw, ndax moo loolu moo raw julli ci géej gi, dundal ko faatu moo raw fuuf, moo gën, moo raw fuuf julli ci géej gi, moo raw sax ñu boole la gaynde nga jox ko tàndarma. Xam ne lii li muy xeeñ rek mooy xuraafaat yi nga xam ne seen nettal lañ koy faral di nettal yi nga xam ne soo ko toppee da nga gis ne du ca dëgg, donte nekkoon dëgg sax amut leen loo xam ne mi ngi koy saxal ci li nga xam ne moom mooy ca la ñu nekk mën a doon dëgg. Saxalut li ñuy faral wax ne nekkut luy saxal dëgg, nekkut luy dàq nen. Barakallahu fikum. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Maa ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziyaar, di ñaan subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Waaw, vidéo bi nga xam ne borom njoowaan gi moo ciy wax, am naa li ma ci commentaire sax du bari, te du gulet ñuy dégg wax yu mel nii yu jógee ci ñoom jëm ci ñun, ndax wax yu mel nii su ndaxee sunuy maam, ndax sunuy baay, bëgg ñoo continuer di ñu ci ndax ci ku bëgg nag ñu ndax la. Mooy ñoom dañoo nekk ci njaay goo xam ne mboolem civilisation àdduna bi dañoo dëppoo ci ne njaay la goo xam ne njaay ak ndaxaate la. Mooy njaayuk dama lay tànn taalibe yi ñëw leen yoral ñu sunu àdduna, ñu nag sunuy doom ak sunuy sët, ba keroog àdduna di tukki, ñu yoral leen seen laaxira. Jaay boobu mooy lan? Mooy dama lay jox lu teew, lu wóor, lu leer, ngay dund, yow nga may dig lu teewut ak lu moomut, lu nekkut say loxo. Loolu de mooy diggante sëriñ si ak taalibe yi. Mi ngi mel ni rek misaal bi ñuy wax, mi ngi mel ni ab parasite, ab teeñ bu nekk sa bopp di la di dundee sa deret, waaye mu dem ba gëmloo la yow ne moom su deewee nga dee, mu gëmloo ne la yow dundam wala boog sa dund mi ngi dépendre ci moom, te moom moo lay muucu, yow soo deewee moom mu dee. Sëriñ si bi lañ toll ak taalibe yi, te wax yu mel nii lañ leen gëmloo Ba ñu nangu jaay googu wala jënd loolu ci te seenum xel suñ ko xalaatoon xam ne ndaxaate la. Bal sax ñu tëggal leen ko nag ci njaay mi ci beneen tëggin boo xam ne soo settante la ba xam ne ndax na la mooy maa la yoreel sa àdduna ak sa laaxira, jébbal na ci àdduna ak laaxira. Te soo xëyoon, soo leen xëyoon, taalibe yi suñ xëyoon tey ji grève 6 weer ne dootuñ joxe benn addiya, sëñ si yëpp dugg ci tool yi dem bay dem liggéey, torox la ñuy def wala ñu wuti lu ñu def. Waaye gëmloo nañ leen ne ñoo leen yore laaxira ci seen barke yi maam, seen barke yi baay, yéen nag yoreel leen ñu sunu àdduna. Te li ko indi yëpp mooy wax yi ak mbir yu mel nii. Waaye nga ñëw ci vidéo bi, li xam moom lañ ciy jàngat ci jëmmi mu ne baayam da doon dekkal li nga xam ne mooy ay nit. Xam naa liñ ci wax mooy